Maître Camara la ci New York, moo fi dellu fii di def waxtaan boo xamante ni dañ koo jagleel tey. Moom mooy ki nga xamante ni dafa am accident. Ñaanaluñ ko kenn, waaye ku mu dal ku ci ne, yaa xam ndax da ngay liggéey nga am accident ci fi ngay liggéeyee, wala ndax da ngay dawal oto, maanaam ci circulation bi, wala même dawaloo mais da nga doon dox, oto mbëkk la, wala ki nga xamante ni aussi tamit da doon dox, li ñuy naan slip and fall, maanaam ci yaa xam ndax ci building nga doon romb wala biir building foo xamante ni par exemple neige la woon wala ñu waroon koo bare li tax nga daanu, te kooku mu am càggante ci ki nga xamante ni moom moo ko. Mbir yooyu bu la dalee, li am solo moom mooy question yi moom mooy yow nan ngay def ba nga xamante ni yow lii nga xamante ni moom mooy sa àq nga fase nga fexe ko yow préserver. Xam nga, ñaareel bi moom mooy tamit nga jéem a comprendre système assurance boobu nu muy demee, ba nga xamante ni, parce que bëri na, am na ay jaxasoo yu bari yoo xamante ni da nga koy gis ci communauté bi ay ci nit. Kon donc loolu dinañ ko leeral, leeral aussi tamit droit boobu bi nga xamante ni mi ci ginnaaw moom mooy boo amee ab ndàmpaay boobu, ndàmpaay boobu nan lay demee. Donc fi ñuy njëkk tàmbalee moom mooy déjà, comment dirais-je, nan ngay comprendre système bi, parce que fii loo fi gis lu ci nekk, maanaam dañuy, loi bi moom mooy exiger pour que mu am assurance. Yaa xam ndax da ngay dawal, booy dawal oto, oto bu ci nekk dañ koy imposer moom mu am assurance, parce que li ñuy jàpp moom mooy li muy dawal moom mën na indi musiba ci, mën na créer musiba. Bu musiba amee, au moins xaalis bi nga xamante ni moom mi ngi koy fay assurance, loolu compagnie assurance boobu mën a ndàmp kooku noonu. Bu nekkee mbir mi dafa yàq otoom wala mu yàq loo xamante ni alalam la aussi tamit, mu mën a def ndàmpaay ci loolu. Donc loolu moom moo war, moom mooy système mu sur assurance bi. Yaa xam aussi tamit ndax bu nekkee liggéeykaay, place su liggéeykaay, ñoom it am nañ li nga xamante ni dañuy def cotisation di ko fay, xeetum assurance la moom it, nga xamante ni seen liggéeykaay, seen liggéeykat yi nga xamante ni ñoo ngi ci biir, bu ñu demee, surtout que bu nekkee liggéey yoo xamante ni dafa ànd ak maanaam kàttan ak yooyu, bu nekkee gaañu gaañu da cee am, ñoom ci bopp aussi tamit ñu mën cee fay. Naka ci noonu mooy ki nga xamante ni dafa am building, xam nga, am yenn yoo xamante ni am na ci yenn obligation yoo xamante ni war na koo def, maanaam ci buñ la joxe exemple rek, yemul ci boobu, maanaam bu nekkee dafay taw wala dafay neige, nga xamante ni tarxiis mën na ci am, moom mën na war na raxas ba nga xamante ni nit du ci war a mën gaañu. Kooku loolu lu boo amee building bu ci nekk la ci bari dañuy fexe ba nga xamante ni ñoom it dañuy am assurance, nga xamante ni bu musiba amee, assurance boobu mën a fay mbir mi. Kon donc loolu la ci ni mën a comprendre. Bu nekkee ci kaawu liggéeykat bi, ci liggéeykat bi am na ci ñaar, parce que non seulement, comment dirais-je, li nga xamante ni gaañu gaañu boo xamante ni ci yaramu nit ki moom moo ko yëg, wala ki nga xamante ni moom employeur am la, gaañu gaañu bu nekkee ci liggéeyam la, dina am ñaari possibilité yooyu. Dinañ ko gën a yaatal bu ñu ñëwee ci wàll, comment dire, expliquer droit bi moo nga xamante ni moom moo tënk workers compensation ak, comment dirais-je, bodily injury. Moom mooy nit koo xamante ni léeg-léeg même bu nekkee par exemple da doon dawal oto, mais dawal oto boobu moom yaa xam ndax Uber la doon def, moo ngi ci doon liggéey. Loolu bu amee, maanaam employeur am bi wala ki nga xamante ne liggéey, cotisation yi nga xamante ni mi ngi ko doon def pour di jéem a, par exemple bu nekkee, comment dire, gaañu na ci liggéey kaayam boobu, ndàmpaay boobu moom mu koy mën a fayeeku, ak aussi tamit li nga xamante ni moom la yaramam yëg ci gaañ-gaañ, ñu mën koo compenser. Léegi nag ñaareel bi moom mooy bu ñu comprendre système wu, comment dire, assurance bi, da ngay comprendre système mu représentation bi, parce que foofu it dégg nañ ci, gis nañ ci ay jaxas jaxas yu bari quoi. Kooku loi bi da koo imposer, maanaam boo amee avocat boo xamante ni daf lay défendre wala di la représenter ci dossier, généralement dossier yi ngay gis yëpp dafay nekk contingency fees. Contingency fees lu mu utee moom mooy tey ni boo amee problème immigration wala yeneen, boo ñëwee yaa da ngay fay avocat bi, maanaam temps bi nga xamante ni lay liggéey ci sa dossier, te du dépendre maanaam ci résultat bi. Waaye nag yow bu nekkee da ngaa jël, bu nekkee personal injury, avocat bi ci boppam moom mooy ñëw volontaire u jël cas bi. Bu ko jëlee ba xayma ko, gis ni moom pratiquement da koy jël, moom ci boppam doo ko fay, mais day fayeeku bu nekkee xaalis génn na ci, maanaam ci case boobu. Ce qui veut dire que ne moom moo la ciy gën a ëpp intérêt sax, ndax moom déjà boo ko jëlee ba mu arrêté, am na ay dépenses yoo xamante ni mi ngi koy def ci biir, yi nga xamante ni mooy ci wàll di investigate, maanaam di def ay enquête pour dajale information yëpp ak di ko gëstu. Boobu ci lépp da koo teg ci dundee yaakaar, nga xamante ni xaalis bu génnewoo moom dana ci mën a fayeeku.
Nga xamante ni ne bu nekkee xaalis génnu ci moom ci boppam, moom moo lay gën a perte, parce que yow boo ko jëlee ba pare da ngay toog ci kër. Lu tax ñuy leeral loolu? Parce que dafa bëri ñu bëri ñoo xamante ni dañuy bëgg di wax naan sama avocat daf maa nax wala sama avocat bi, xam nga, waxuma ne du mën a am, waaye lu jafe lay doon ci mbir mi, parce que yow li nga war a comprendre moom mooy yow sa bëgg-bëgg ak bëgg-bëgg avocat bi day doon benn. Kon donc mënul saafaanoo. Wala nit ki di wax ne man kat sama avocat dafa mel ni dafa def déggoog beneen avocat, avocat wu partie adverse bi pour mu ne loolu. Jàpp mu ne lu mën a nekk fii nii la. De un, moom mooy avocat ak licence pour nekk avocat ni mu fi jafe-jafe, xalaatuma ne dina am avocat boo xamante ni dina ko jaral moom muy jël risque boobu noonu pour dem, surtout que xel du nangu ne moom bu demee comploter kee moom li mu war a am bu nekkee gagné na kaa am ak portion bi, parce que loi bi moom moo leeral que ne imposé que ne bu nekkee fayeeku nañ, dañ koy diviser ñetti partie: ñaari ñoom ñooy dem ci nit ki, benn bi nag dem ci avocat bi. Léegi nag xam nga avocat mi ndàmpaay bi nu muy gën a rëyee moom muy intérêt. Kon amul intérêt moom am benn cas boo xamante ni day seetal folees, donc nangu ci loo xamante ni mënoon na ci am lu bëri. Loolu xel nanguwu ko quoi. Lu tax ñuy leeral loolu? Parce que am na ci ñu bëri ñoo xamante ni léeg-léeg dañuy am ay avocat yoo xamante ni dañ leen di représenté, dem ba ci biir jékki-jékki dem laaj tribunal pour tribunal bi may leen ñu dellu si, parce que ñoom jàpp nañ ne bañ koy jël dañ ci amoon yaakaar, mais dem nañ ba ci biir jàpp ne ñoom mënatuñu prouver case bi. Léegi ñu bëgg nag, comment dirais-je, rocceeku ci case boobu. Loolu bu amee rek war nay wan ne pratiquement que ne case boobu daal bëri yaakaar, surtout que booy utaat beneen avocat, avocat boobu noonu da ci loolu da koy xaw a, comment dirais-je, tey xelam, parce que ñaari mbir am na ci. Moom mooy premièrement dinay calculer ne déjà waa jooju, bien que sax relief nañ ko wala dellu nañ ko, liggéey boo xamante ni def na ko ba pare, même bu nekkoon 80 % la, bu xaalis génne ko, loolu da koy fayee ko avocat bu bees bi, da koy jox wàllam ci loolu noonu. Loolu benn la. Ñaareel aussi tamit, avocat bi dina calculer kat ne avocat bi jël case bi tàmbali ci liggéey, dem ba ci càptan bi jékki-jékki rocceeku, c'est parce que te mu toog jàng ne man dama yaakaar ne yaakaar amu ci, parce que personal injury perte da ciy am léeg-léeg, ndax koo xamante ni dafa mel ni rek koo xamante ni day jëndee 10 jaayee 5, wala mu jëndee 10 perte sax carrément, maanaam amu ci dara. Léegi nag lii problème bi moom mooy avocat bi bu nemee calcul gis ne li lii moom mënu ko prouver, wala dem ba ci biir am na ci yoo xamante ni gis na ko mu rocceeku. Loolu lii dañ koy expliquer pour xamal nit ñi ne lu ci bari, parce que réeréeru da ciy am kenn koo xamante ni danaan: "Ah, man de lii ma gaañoon, sama tànk rek moom moo meetu, mais pourtant ay 100 000 lañ ma jox wala lii ak lii ak lii." Ci yow sa gaañu moo gën a metti, sa gaañu donte moo gën a metti, yow sa avocat lii rek la la jox ak yooyu. Te alors que moo tax ñu bëgg leeral loolu ci wàllu représentation. Premièrement, gars yi comprendre que ne xaalis bi ni muy gën a rëy, moom ci boppam muy gën a nekk intérêt avocat bi. Kon donc yéen ñaar seen affaire dafa tënk. Léegi nag nañ dugg ci li nga xamante ni moom mooy droit bi, li nga xamante ni moom mooy jaxase nit ñi ak ñi nga xamante ni ñu ci bari, parce que lu tax ñuy def waxtaan bi, dafa am ñu bëri ñoo xamante ni dañuy comparer cas yu bokkul ak di déglu koo xamante ni moom dalay wax expérience boppam. Alors léegi assurance, maanaam accident bu amee, dafa am ñetti mbir yoo xamante ni nañ koy naataale. Moom mooy lan? Moom mooy premièrement dañuy xool ku tooñ déjà. Alors dëgg yow nit ki donte yow yaa gaañ, mais yow bu nekkee li la dal yow yaa ko teg sa bopp, parce que comme ma jox la exemple koo xamante ni feu bi dafa rouge, xam nga warta dem, mu leer nañ que ne moom ci boppam moom moo traversé ba mu leer nañ. Kooku bu amee gaañ-gaañ, munuy jël nit ki nga xamante ni moom tooñu ko, moom mu koy réparer. Assurance kooku day bañ. Kooku benn la. Alors kon il faut que ñu xool ci tooñ ba pare, moom lay négligence bi, est-ce que kooku moom moo tooñ? Ñaareel bi, il faut que ñu xool gaañu gaañu ci. Gaañu gaañu gi moom mooy lan? Moom mooy nit ki ndax jëlee na ci ay gaañu gaañu. Yow bu nekkee même dañ la tooñ, mais tooñ bi daanaka amul benn gaañu gaañu boo xamante ni boo demee ci docteur mën na génn ne lii gaañu gaañu la, parce que bul fàtte ndàmpaay bi ci gaañu gaañu la. Kon donc il faut que gaañu gaañu gi am. Bu paree ci gaañu gaañu gi, il faut que aussi tamit maanaam assurance bi, policy assurance boobu moom mooy couvrir te moom mooy déterminer ñaata ngay am ci xaalis. Te foofu la ne nit ñi di réere, foofu la comparaison bi am, parce que da ngay war a comprendre am na ci yenn oto yoo xamante ni oto liggéeykaay la, comment dirais-je, ñoom seen policy, maanaam seen assurance dafay ngand. Di nga gis koo xamante ni assurance su oto day dem, maanaam yenn camions yi dem ba 1 million wala yenn nag yenn. Mais fii ci New York boo koy xool, assurance yu ci bari 25 000 moom mooy minimum bi. Léegi nag ki nga xamante ni te ku ci nekk assurance bi mu jël bokkul. Léegi assurance bi nag moom, hauteur bi mu jël, parce que assurance bi danaan kii kat 25 000 wala 50 000 nañ yem. Bu nekkee nit gaañ na ci nit gaañ boo xamante ni loolu 50 000 yooyu ci lay mën a maanaam fajoo ci wàllu yaramam. Ok, léegi mu ne 25 000 yooyu yoo xamante ni moom nit ku ci gaañu moom bii mooy maximum bu ñu mën a fay kooku, loolooy 100 % bi. Ce qui veut dire que ne boo amoon 100 avocat aussi tamit ci policy boobu nga xamante ni maximum 25 000 la. Léegi yow sa gaañu gaañu bu nekkee 100 000, sa 100 % nga gaañu moom kay kenn laam laamee ko te prouvé nañ ne kee moom moo la tooñ, yow 25 000 yooyu rek ngay mën a am. Ci nga xamante ni nag moom ca boppam gaañu gaañu 80 000 la, ñu jéem ko wàññi ci 25 000 boo xam nga kooku noonu boo ko comparé ki nga xamante ni dafa amoon gaañu gaañu mais ab camion moo ko mbëkk wala am benn oto ambulance moo ko mbëkk, mais oto boobu noonu am na policy boo xamante ni 500 000 la wala 1 million la, réeroo day am. Alors loolu ci bari dañ koy gis aussi tamit nit ñi di ko laam-laame nga xamante ni day indi ay jeexital. Bu ñu leeralee loolu dañuy daaneel ci lan moom mooy yii nii ñaanaluñ ko kenn, mais bu dalee lan moo war a nekk réflexe nit. Réflexe nit ki moom mooy da ngay waajal sa bopp, parce que tribunal du rek yow yaa am dëgg, mais nan ngay mën a prouver sa bopp. Alors gis nañ ko bu nekkee da nga nekk yaa ngi liggéey wala mu nekk circulation, accident boobu am, fexeel ba nga xamante ni bu nekkee da ngay liggéey nga wax sa superviseur yi, ñoom ñu yëg ko. Fexeel tout ba nga xamante ni dinañ am loolu lu ko documenté. Bu nekkee yow da nga nekk ci yoon wi, oto mbëkk la, bu la oto mbëkkee bul def ñu bari comme li ñuy gis jug. Am na ci ñoo xamante ni jug rek jug faxasu. Léeg-léeg am na yenn gaañu gaañu yoo xamante ni doo ci yëg ngay njeexital boo demee ba fanaan, parce que deret bi bu tàngee doo yëg yenn yi, mais boo demee ba nga xamante ni fanaan nga ci ngay gis yeeni conséquences, nga xëy doo dox, xam nga, wala am problème. Donc mbir mu amee da nga war a teey, xaar ambulance ñëw, police ñëw def constat, parce que foofu la mbir mi ne. Police bu defee constat, parce que constat boobu lu am solo moom mooy wane pratiquement accident bi nu mu demee. Fexeel aussi tamit information boo xamante ni muy ci wàllu oto beeg yooyu nga jël ko, mais am na ci yu bari mbir yi bu la dalee yow di nga tal leneen. Bu nekkee am na ñoo xamante ni ñu ànd na ko yow, nañ fexe tout ba information wu plaque oto bi nga xamante ni moom moo la mbëkk ñu jël ko, parce que léeg-léeg mu am ñoo xamante ni dañuy mbëkkaate daw, mais même loolu bu amee dina am léeg-léeg, comment dirais-je, enquête yi gars yi def muy caméra yeeg yooyu jox ko nga xamante ni dina ko leeral. Même ki nga xamante ni daf la mbëkk amul assurance wala leneen, kooku am na aussi tamit beneen xeetu compensation boo xamante ni da koy def. Bu nekkee mooy nit koo xamante ni oto bi ko mbëkk amul pratiquement assurance, nga xamante ni dina la maanaam couvrir gaañu gaañu yi nga am, et puis tamit bu waree yenn ndàmpaay moom mu def ko. Kon donc loolu la ñuy fàttali képp koo xamante ni musiba boobu dal la, yaa xam ndax da ngay dawal vélo, taxawal fi nga taxaw, xaar police ñëw, nga gis am police report premièrement. Deuxièmement nga xaar ambulance jël ba pare yóbbu la. Bu ñu defee def constat sa yaram ak bindal la ay këyit, bu la docteur ne baax na, nga xam ne baax na. Léegi après yow sa bopp nga jéem a seet nag ngay def ba gisanteeg avocat mu wax la say droit. Donc stay safe and know your right.